Baax bu baax jot na. Alaaji.
Waaw, maa ngi nii rek ak namm la.
Maa la raw. Boo ma gisulee day may woo.
Indi woo billet d'entrée, ñëw rek dugg comme ça bon. Foo nekkoon démb, l'école buissonnière? Ndaw jàng.
Non, defuma l'école buissonnière.
Ñoom ñeegu daakaande.
Ñëw naa de.
Ah, ñëw nga. Ci loo ne?
Ñëw naa de, maa ngi nii.
Yaa ngi noos.
Oui.
Bu baax.
Ça va.
Foo nekkoon démb, gisuma la.
Démb maa ngi fi woon.
Fan fii? Ah déet, yaas nag ñëw démb moom, démb moom ñëw.
Waaw. Dama nekkul woon ci plateau bi rek, waaye maa ngi fi woon de.
Ah, ah bon.
Seen plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel des médias, l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharge seen application des médias sur Play Store mbaa App Store wala Ya Store.
Ah voilà, voilà, voilà. Siré dafa am lu mu wax ci Khalifa Sall, wax ko ci Karim, wax ko ci Sonko. Abdou Latif Coulibaly moo doon wax ne Abdoulaye Wade booy xeex ak moom, su baxee 100 bul bax 200. État dafa bëri doole, dalay def su baxee 100 da ngay bax ay 500 jàpp 1000. Déggoo ma de, nguur goo xam ne day def ay dérive, il faut mu am ñoo xam ne muy société civile, muy presse, muy opposition, ñoo xam ne face. Macky Sall foofu la tolloo waa réew mi, te du tey. Macky voté na fi sax sans carte d'identité, te moom lañ dénkoon carte d'identité. Fan la mujjee?
Et d'ailleurs, c'est pourquoi que les gars de Sonko lui ont opposé une violence supérieure à sa violence.
Sama benn waay ne ma non, doomu Ablaye Wade convocation sax du ci dal. Ma ne ko kon yow xamoo kuy Macky. Non, convoqué nañ ko mais du fa yendu. Fanaan gendarmerie. Non mais xam nga tamit jël doomu Ablaye Wade dugal ko ci kaso bi, loolu xel amee tamit. Ma ne ko xamoo kuy Macky. Non, tôt ou tard day génn, day génn nag ba kan wala mu génn, mais dina génn de toute façon, duñ ko fa suul, dana ñibbi. Karim ba léegi ñibbiwul. Non, maire de Dakar moom sa waay moom Dakar bokkul ak non non non, Karim tubaab la. Fanaan gendarmerie. Non, xaafa moom Dakar 19 communes benn la APR gagné Dakar, buñ génnee dëkk bi day lakk kaso.
Astafurlah.
Du mujj fenn. Ngëm yàlla il faut ñu ko ci dugal.
Oui.
Macky Sall buy def ay dérive, mais te du ñoom nee nañu dérive yi ci réseaux sociaux yi ak télé yeeg yooyu, lu tax Sénégal ñëw ñuy tëj ci nit ñi, di leen jox ay mise en demeure, di leen régler?
Yàlla lu mu bëgg rek kenn mënu ci dara.
C'est pas parce que dañ la jiital rek que yow kenn du la contrôler. Yonent bi ana koo gën a feew fu ko gën a fort. Su yëkkatee kàddu Omar danaan ko aaya la wala hadis, mu ne ko non man la. Omar ne ko débattons, nañ leen toog ci taabal ji waxtaane. Su ne ko aaya la, subhaanahu wa taala moo yónni Jibril ne ko xul waxal waa ji ne ko mu wax gaa yi ne leen. Omar ne ko exécutons, affaire yàlla amul débat. Waaw, comme que yonent bi leen ay affaire débat, yow nga nekk ci mim réew nii amul ay débat. Mais fii ngay ne def face à Macky, kilifa yi ne ci kër gi ci boppam di la bës. Bàyyil mu sedd, day leen sedd rek. Ama fi ne nii dañ leen defal seen njëg li yëpp ñaata la, dañuy xëy paqueté yëpp yóbbu jaay. Ngeen naan non, gars yi duñu wàcc ci tali bi de. Na ngeen bañ a xeex xool. Toog leen foofu, yéen xamoo leen Macky sax, da ngeen koy seen mais xamoo leen ko. Terminé yéene kaay ñëw a ngin ci gis nga liquider des médias. Xam nga gars yi dañ doon yoot yaas ndànk di jéem a yoot naan non li, mais fi mu nekk nii xam nga enjambé ay tànku gileem.
Waaw.
Non, gars yi léegi doxatuñ sax wutali liquidation bi, ay ngandi maamu waaxu ak ay daw, dañuy accélérer à grands pas parce que décision fitna gii nga xam ne daal moom la ñu dugal ci dogal bi dafa am lees waxul. Inventaire boo xamante ni nii fa muy mujjee, journal bi nee na mbaadu yenu matériel bi yóbbu jaay fa la gaa yi jëm. Waaw, mais acharnement bi lan la? Moom la journal bi laaj. Macky moom ci jamono jooju mi ngi gérer yeneen. Walf Fadjri ñëw ak ñi ci fisc bi, impôt bi ba léegi nii la bàyyiwul Bougane Gueye Dany, mi ngi ko topp langal ko def ko ni séet so seetoo sit gis Bougane topp ko. Fisc bi ci boppam moo mel ni lu bëgg a waaji mi ngi nii le fisc ne lâche pas Bougane. Dégg nga ca jamono joojee Walf Fadjri nee nañu troisième mandat, le coup d'état rampant de Saleh. Saleh moom kon moom léppam rampant la. Saleh léppam nii la.
Yootu yoot.
Ba ne la ci ku weddi laajal Idrissa Seck kii box mobile nañu.
Yëfi mag.
Gis nga Saleh li mu wax moo garaaw.
Lu mu wax?
Siré Mahmoud Saleh nee na élection présidentielle 2024 dafa dépendre ci résultat wu élection présidentielle yo élection locale 2022.
C'est des primaires.
Chantier wu Macky Sall ak Macky Sall pour mu continuer ak Macky Sall pour mu def troisième mandat, waaw wala déet, ci résultat 23 janvier yi rek la dépendre. Déglul de, déglul de. Nee na si on perd ces élections, ce n'est pas la peine de continuer. Élection locale yi ñin waa kër Macky buñ ko ñàkkee, mais jarul ñuy continuer.
Moo dal Ablaye Wade.
Oui, Macky projet yeeg yëpp na ko teg ci suuf. Jurisprudence mooy dikk. Benno Siggil Sénégal 2009, coalition Sopi 2009 moo dikk. Ñàkk nga le maximum. Ñu teg ci 3 ans nga mbàqu te bii ñaar rek ci des. Da nga loolu mi ngi nii. Après yemu ca de, nee nañ jureef di résultat yi ci boppam mooy àtte débat wu candidature Macky.
Kiki.
Yow Saleh, yow Macky Sall ci livre am bi mu bind ci boppam
Nekkatul Omar, léegi Sale la.
ak wax ne nul ne peut exercer plus de deux mandats. Deux mandats consécutifs mooy lan ci tubaab?
Yu taxal.
Ah, waaye yow Saleh, li ñu lay laaj mooy Macky dafa def benn ba pare def ko à la Poutine, dem ñëwaat bëgg a laalaat beneen wa ilaa 2012 ak léegi Macky dafa continuer wala dafa tëb benn ñëwaat. Le mot consécutif.
Wala Saleh kay ban Sénégal la ne.
Wala yow Saleh. Dama foog ne li muy dem Fatick moo bëri. Il est salé.
Ak lu muy tukki tamit.
Non, il est salé.
Complètement.
Mahmoud Saleh. Oui.
Au lieu de Mamour Saleh.
Oui.
Mamour Salañ Salañ quoi, parce que waxi Salañ Salañ rek la fi wax fi mu toll nii.
Dégg nga Mahmoud Saleh yow sax nee na am na ay opposants, nee na ñoo xam ne ay nihiliste lañ, du ñu gis dara lu baax, saaga kilifa diine, yàq cohésion sociale, réew mi jàmm ji fi ne, te ñooñee nekkul dara lu dul waa Yewwi Askan Wi. Waaw, yéen Yewwi Askan Wi, Saleh nee na taal réew mi leen tax a jóg, moo tax yéen dañ leen a war a gas Ba mu xóot, yéen suul leen.
ba mu xóot.
Enterré la utiliser, un gros mot. Mais nee na bu dee ay wàllu Sénégal, ñoom Ablaye Wade ak yooyu opposition yooyu, ñooñu moom c'est acceptable, mën nañ leen accepter. Quant aux Yewwi, ñooñu moom il faut les enterrer parce que ay pyromane lañu, ay taalkatu réew lañu. Saleh mooy wax de. Léegi nag yéen waa APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar, yéen laay waxal man Saleh. Gagner ou périr.
Oui.
Gagner Ou disparaître.
ou disparaître. Définitivement.
Gagner ou arrêter. Kii léegi ce n'est plus un coup d'état rampant, mais ça c'est un coup d'état debout. Looloo tax Vox Populi nañu dégg nga Barth li mu wax, nee na élection yi dëggantaan mooy élection, mooy premier tour présidentiel yi, dëgg la dafa mais Barth confirme, il confirme Saleh. Voilà, le jeune Barth, il confirme le doyen. Voilà, xëccal ma ko, xëccal ma ko, wala xëccal ma ko fii. Saleh mii war na fi nekk di confirmer ay son fameux coup d'état rampant là.
War a dem noppaleeku ji.
Da dem noppaliku. Kii Aïda Mbodj laa koy booleel mu kii, il faut ma boole kook Aïda ci am ay maire yoo xam ne dëgër musóor.
Ahmed.
Ah.
Aïda Ahmed.
Mais kii Barth mii li mu wax du contraire li.
Ma puus na ne.
Donc de mais Barth confirme kii parce que Afrique moom ku dem deuxième tour dégg nga.
Oui.
Mii ni si on perd ces élections mooy jaratul ñuy continuer. Kii ne ko cette élection est le premier tour de l'élection présidentielle de 2024. Barth ko wax de, yemu ca. Barth nee na moom nag mooy candidat wu Yewwi Askan Wi, candidature am moo jàll, neex naqari moom mooy nekk candidat. Dégg Solskjaer entraîneur may ñu rek ngay xulli bañ lay dóor 5 xaw ma 6, yàq deru Manchester United tës soof bay bëgg a dee, merloo gàcceel ñu. Sud Quotidien ñëw, gis nga coalition yëpp Birahim, Ndakaaroo leen teree nelaw, Ndakaaru Njaay jël Jóob moo leen teree. Waaw, source a ñëw ak ñun ci réunion de la DER, la dernière chance. Ci jamono jooju moom confirmé ne Taxawu Dakar génnee nañ communiqué xam le ne Bartey candidat bi nag.
Waaw, mais moom fan la nekkoon moom it?
Kan la?
Ba déposé 19 heures tamit.
Soxa moo tax Cheikh Gueye ma mu yónni wala ma dem ca taxaw dañ koo débouté.
Waaw.
Commission d'investiture départementale bu Yewwi Askan Wi Ndakaaru démb tontu nañ Cheikh Gueye, xamal ko ne ko procès verbal bi kenn mënu koo nii la. Ah oui, ña waroon a signé yëpp signé nañu.
Mais attention, Khalifa Sall d'accord.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. 8 heures jot na. Le Quotidien yéen kay ñëw yéen rejeté nañu, mais Yewwi Askan Wi la ñu wax. Plus de 30 entités après réunion tànn nañ seen commission d'investiture. Commission bi ci boppam rejeté na recours Cheikh Gueye. Déggoo ma de, le mandat yéen kaay ñëw. Gis nga coowal des médias ak état wu Sénégal, xanaa xamoo mbir mi dafa gën a xóot sax. Ah waaye lëf li du caaxaan ku sa bëgg ca biir.
Waaw.
Mën na nga ca biir.
Dégg nga, l'Observateur nañu silence su Khalifa moo jaaxal gaañam.
Lépp nag moom la de.
Lépp moom la koy.
Mu lépp moom la.
Silence su Khalifa Ababacar Sall fii mbir mi tournure bi mujj jël, mais son silence.
Moo jëloon ay responsabilités dans cette histoire.
L'expression qui ne dit rien Ah, attends, voilà.
Consent.
Barth soxna Aïda Diallo ngi nii, déglu nañ ko gendarmerie. Ngi nii. Papa Diop génn na Wallu Sénégal, déposé na caution, coalition ba nee na tasar.
Cey.
Libération yéene kaay ñëw ak ñi taxaw Dakar déroule le tapis rouge pour Barth. Moom la commission d'investiture di ñett à Soham Wardini. Xoolal maître Ndeye Lika Ba notaire mooy topp Serigne Niang bu Global Voice ci presque 1 milliard 300. Bougane nag 30 fan lañ ko may mu fay wa ilaa fii dootuma fi mën a taxaw. Non, lii la ñuy jël lii.
Ak lii.
Voilà.
Ak lii.
Ak caméra.
Voilà.
Ak lii.
Nañ fexe ba nañ la fi ba.
Waaw, man de garaaw naa toog.
Xoolal buy ma matinal bi Matinal bi nem lañ leen yóbbu, mais yow nañ la fi bàyyi.
May téye sama téléphone.
Mais dégg naa oto yi sax dañ leen répertorier dem.
Mais
Yan oto la?
Sa bos ak sama bos ak bosu Birahim.
Sama bos dee ku ko, sama bos dee ku ko la.
Mais Ahmed Odia daf ñoo boole ci inventaire bi de.
Ñun ñëpp.
Oja kay Yacine la ci.
Ah, matinal.
Ñun waa Waa.
Ana Oja?
Ubbi ko, mu ngi ci biir.
Booy dox ma Oja waaye.
Yacine la ci boole.
Yaasin ci boppam.
Mu ngi foofu.
Invité.
Man mii.
Demal.
Ubbil kii bi.
Mi ngi nii, gesul gesul. Yacine.
Oh, Yaasin ngi nii, mais kii xanaa Siré la wala Fabrice?
Kii invité bi.
Oh, Bougane ndeysaan. Quitus fiscal.
Oh, Bougane.
Oh, Bougane. Sidi Diop. Oh.
Oh, kii mooy Bougane.
Ndeysaan. Bougane a ngi nii, waaw moom la, xamee naa ko.
Nee na waa mais tamit ani ndékki li.
Oh, Yaas.
Kuy laaj ndékki li, huissier bi.
Ahmed dañ ma nar a jaay nii.
Alaaj. Oh, kii mooy borom Sen TV.
Oh, borom Sen TV. 30 fan lañ ko jàppal. Xoola kii moom. Kii kan la?
Ndékki lay laaj.
Punkal mi la kan la?
Boo ko xamee wax ñu.
C'est l'État.
Ça c'est l'état. Kii nag xanaa Abdoulaye Daouda Diallo.
C'est ça.
Kii
Caméraman bi nag.
Baba Diaw.
Waaw, Baba Jaw la ñëw. Njoolaay bi kay moom rek.
Waaw, Joolaay baab.
Las yéene kaay ñëw ak ñun ci Aïda Sow Diawara. Aïda Sow Diawara mer na de, parce que nag nee na xel xalaatu ko sax, c'est impensable la wax. APR bëgg a aakimoo commune yëpp du fi ne. Journaliste bi ne ko Aliou Sall nee na yéen ay xusma ñàpp ngeen.
Oui.
Du gis Balla Gaye di tànn ay xusma ñàpp. Mu ne ko Aliou waa parti am lay waxal, waxul ak man. Déedéet, waxul ak man parce que Aliou barki démb rek la ma doon tagg fii, xam na man sama valeur. Aïda ci sama yaay. Waaw kay, Barthélémy Dias candidat par force ou par ruse? Dañoo door maire bi wala day nekk candidat par force? Dégg nga loolu. Enquête ñëw ak ñun ci l'exécutif yaas.
Waaw.
Frankulaay toog ci kaw judiciaire bi ñu naan yaa séparation des pouvoirs. Xoolal ma le Conseil supérieur de la magistrature, bu ñu sukkandikoo ci ay texam war nañoo réunion gën a gàtt ñaari yoon ci at bi. Mais xool ko, lu ëpp atu yàllaa ngi nii réunion. Ay poste vacant, poste yoo xamante ni nii gars yi kenn nekku fa. Dakar tel nañu waa lii lan la, acharnement bi lan la? Macky Sall mi bëgg a fatt Bougane ba koo rey ndax élection yee ngi jege si. Waa lii doo leen ci wax. Gis nga yéen ñaar ñii, gis nga yow moom boo nelawee Nii ma la def nii. Noonu la la kii di def. Kii moom ba ko réew mi waree courant moo yàgg. Voilà.
Ama ne ana faux passeport yi nag.
Ahmed, na ngeen seen
Diplomatique.
Ah, jeex
coalition bi yéen. Am
Déedéet, jeexul, des na.
ni ma ko def nii.
mais Ahmed.
Bu takkuwul ni ngi gis. Kii nii la ko def, wuyu kut. Le mot kut. Kii nag moom, kii moom damaa yaakaar ne yaas. Réew mi nii lañ ko war a def. Croix ko. Génn ci moom. Direct news yow ak ñun ci njiital gëm sa bopp. Li ko jural lii yëpp nag, journal bi nee na yéeg bi nga xam ne mi ngi koy yéeg. Waaw. Gars yi niñ riiree da wutali ko. Dépassé l'entendement. Xam nga l'entendement. Voilà. Maanaam affaire bi dafa mujj dépassé daal. Déggin da koo dépassé, daal dépassé déggin. Leadership am. Waa ji juddoo Ndar mi ngi gagné du terrain sur l'étendue du territoire national. Discours am yi day ñëpp. Xam nga fasaxa. Koo xam ne booy wax da nga naan ciix détermination ngëm-ngëmam ngir changer Sénégal. Bougane a ngi ni lee ak yeneen coalition de parti engagé wu ngir élection locale 2022. Macky nag lii la ne du ci daal. Waaye Macky ji ne boo leen ma falee embouteillage yi ci dëkk ma suppi ko moom Mame Mbaye Niang. Ah ah.
Ma ne ndax local yi mooy premier tour.
Mooy premier tour. Loolu la ñu wax.
Primaire.
Dégg nga 24 heures ñëw ñun ci ñoo lànk.
Selon certains.
Xam nga président bu tukkiwaan ba ñëw 20 heures bi ñu gënee nekk xale RTS. Après son retour d'un voyage fructueux, le président de la République a Abdou Diouf taxaw, Ablaye Wade taxaw. Macky au début il le faisait. Mais Macky Sall bu tukkee ba ñëw léegi du wax ak sénégalais, duñ xam moom fa mu demoon lu mu fa jëlee, rien. Mi ngi nii. Xam nga ñàkk gis-gis weesuwul nga nekk président de la République naan 15 fan yu ne nañ leen set setal. Yow amoo soowu jaal mbaay bi set setal bi ci réew mi. Ah kii set setal.
Bi ci réew mi setal na réew.
Waaw, voilà.
Fuural.
Fuural. Non, wuy ma, nañ ko préparer pour suba, dama déborder.
Waaw, suba
Bu subaa ma expliquer la.
ñu def
Wuy ma, waa léegi dencal journal bi dafa am yu ne ci biir. Waaye ñoo lànk li ñu wax.
bi nii.
Waa bii bu su bii.
Suba ñu tegaat ko ñaar.
Voilà.
Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, boo bëggee ñu ubbee ko, boo bëggee ñu ubbee ko.
Dégg nga? C'est ah. Ñu ubbee ko de.
Waaw, mais bu ñu fàtte ni faux passeport yi ba tey actualité la.
Waaye yow waaw suul.
Ñoom Simon ak ñoom min kilifa ña nga ca kaso ba tëdd, bu ñu leen fàtte daal.
Ña nga ca kaso ba léegi.
Loolu yëpp actualité la daal.
État bi moo koy tey, yaas moo koy tey pour ñu fàtte bagage yi.
Ah voilà, ñu fàtte ni ndox ñàkk na ci dëkk bi.
Déggoo ma de.
Waaw, ñun moom
Waaw ak Gobar Jaas.
Waaw, ak
Jaas maa ngi dem waay.
bu ñu fàttee
yenn yi daal. Ah
Waaw.
bagage yi rek.
Ahmed, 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 yóbbaale lii quoi.
Ahmed, yaa ngi dem.
Mooy?
Yeewu askan bi.
Waaw.
Def leen attention bu baax.
Ci kan?
Bu ngeen investir Barthélémy Dias, vous n'aurez pas de candidat élection yi parce qu'il est sur le coup de la loi.
Waaw.
Bis bu ngeen ko investir, dinañ ubbi son procès en appel, dinañ ko tëj,
Waaw.
Loolu xalaat la.
vous serez foofu forclos.
Mais bu leen waree bu leen wanee ragal ci kanamu Macky. Macky fu ne la ubbi front ba ku nekk da nga koo ragal.
Ah mais
Merci beaucoup Alaaji, ba suba ak jàmm.
Alaaj.
Siré, ba suba ak jàmm incha allah.
d'accord. Merci beaucoup.
Waa am si stylo.
Merci Yacine. Merci beaucoup.
Merci Mamadou Fofana. Hadj Mansour, mën ngaa yegg si ñu yaatal waxtaan wi na biir loolu ànd ak Mame Mbaye Ndiaye, Birahim Diadji Touré, alma kii titre yi. Waa aywa, mi ngi noonu. Aywa Mab Ndiaye, titre yaa ngi noonu, nga daal di koy faram-fàcce léegi nii mu jàppale incha allah.
Ma jarbaat maam, ziar naa la. Birahim, ziar naa la. 8 waxtu moo jot, yéen a ngi seetaan Sen TV di déglu Zik FM. Asalaamaaleykum. Gouvernement bu Sénégal, njabootam gi ñuy wax impôt wala fisc, topp gi mu topp groupe des médias ba léegi coow laa ngi continuer. Démb huissier de justice fii la ñu ndekkee seegooy takk der yi. Nee nañu dañuy xayma li fi nekk fii la micro taabal, bàyyiwuñu dara. Bu fekkee saafara amu ci, daañu ko jël yóbbu. Loolu doo nga ca des muy saisie. Bu ñu noppee jaay ko njëg gu yomb loo xam ne ak wanteer lay doon. Loolee nag xëy na duñ ca yegg ndax li fi nekk ci ay liggéeykat ak ay boroomi kër, ñu ngi xalaatees ni xëy na waxtaan dina am ngir yegg ci cëppaandaw yi, moytandiku dégâts bi aju ci tëj Tëj presse ci Sénégal. Dinañ wax itam ci leneen, muy grève ñi nga xam ñooy concessionnaires yi ci Sénégal, muy ñi tax dëkk bi set di tonni mbalit mi, di réclame waa UCG lu toll ci 7 milliards ci franc CFA. Mawlid fële ca Ndiassane, xalif bi woote na ci wàllu politique gi ñu daal di jiital wàllu jàmm ak dal. Lu mooy loolu itam, ñiy diingat mag ñi fi nekk, ku nekk am na sañ-sañu am ni mu xalaati lislaam, waaye di diingat ak a weddi mun naa ñàkk, te loolu day indi xajamte ci wàllu diggante aw dëkkin. Wàllu sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbub Jaam Gaynde. Ndeysaan, Caam Gaynde démb lañ ko jébbal boromam ca dëkkam ba mu cosaanoo Linguère. Des na ci dellu soit yéen kay lañ koy ndax keppe ak Mame Mbaye Ndiaye ak El Hadj Ahmed Aïdara. Mame Mbaye Ndiaye day faram fàccee xibaar yi, Yacine.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.